Dal leen ak jàmm, mbokk yi bàyyi xel seen si biir Thiès Info ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Xibaar yi dañ koy dooree ak accident bu métti bu amoon fa fekkee taset ba ñetti ndongo yay jàng ci lycée ba daal di ñàkk seen bakkan, yeneen ñaar am ci ay gaañu gaañu yu métti. Démb nag jëwriñ bi ñu dénk wàllum jàng meeg njàngale ba di Cheikh Oumar Anne mu ngi woon fa fekkee diwaan taset pël jotal njaalum gouvernement bu Sénégal, waaye ci njiitu réew mi. Moom nag ñëwaat na bu baax a baax ci métti yooyee bokk ak mbokk yi, waaye itam wax na ni kat nguurub Sénégal dina jël ay dogal ba lépp loo xamante ni fare na ci wàllum yoon, yoon daal def liggéeyam ngir ki ko def rek ñu mun koo àtte. Ñu déglu ko moom Cheikh Oumar Anne foofu ca taset pël.
Démb bi IA yëgee tiis bi, dafa jël contact ak ministère bi, ñu wooma ma transféré message bi. Noonu laa ko transféré président de la République ak le premier ministre. Président, ñoom ñaar ñëpp dañ ko liir rek, delloo ma message ne ma fan laa toll ci taxawaay bi ak samay service. Ma ne ko maa ngi jokkalanteeg service bi, IA ak IEF ak gouverneur ak préfet ak sous-préfet, ñoom ñëpp ak le maire, ñu ngi jokkalanteeg famille bi. Te ni mu demee, ah, warul woon demee noonu. Loolu moom jàpp nañ ko, ni mu demee warul woon demee noonu. Gouvernement bi nag dina jël matuwaayam yépp, dina ci taxaw ba lépp li nga xam ne yoon moom la laaj ñu def ko ci, parce que lii réew attanu ko, xol nit attanu ko.
Dañuy jubali foofe ci Thiaroye-sur-Mer nag. Foofee ay teen lañu gis ak ay fosse yoo xamante ni dafa fees del ak essence. Li ko waral nag moo di yenn société yu nekk foofu ci gox boobee nag moom moo daal di am ay fuite ba waral essence bi di gën di génn di bal. Askan wi fa dëkk nag di ñaax nguurub Sénégal ñu daal jël ay matukaay balaa nag jiyee di fa am. Ñu déglu leen ñoom ñenn ci askan wi dëkk foofee.
Te fuite bi du woon dimanche de. Fuite bi le 28 la woon septembre 2023, dimanche le 15 octobre. Këram googu am na benn teen bu fa ne. Teen boobu ma ne la ak fosse septique yi lépp essence. Biñ ko wax xëy saa li ñuy wax mooy ne lii du ay fuite. Essence bi buñ ci utee tuuti, buñ génnee sori ko dem fu sori, bu nu sottee buñ taalee dafay tàkk. Yooyu yi nga xam ne moom la waa SAR traversé, mu jugee ca usine ba dem ba fi nga xam ne mooy Bel-Air ak Yaraax. Ñu gis ne dafay bënn à tout moment. Fii ñu taxaw ni tey ak fi mu bënn tey ji bokkul, mais fii ñu taxaw ni tey SAR xam nañ place bi bu baax. Man sama kër ngi tout près fii, def ci bënn ay yoon yoon bay génn suñuy robinet. Xam nga installation yi dafa yàgg, ndax installation yi 62 ba léegi ñu ngi fi, donc moo jiitu suñu judd. Le président son excellence Macky Sall moo jiite dëkk bi, moo jiite Sénégal, moom moo war a jiitu ci xeex bi.
Moom mi nekkoon maire bu Guédiawaye, waaye itam doon rakk ci njiitu réew mi di Aliou Sall, amoon loon na ab daje bu mu fi teewoon. Ci kàddu yu mu yëkkati nag, li ma xam le moo di opposition bi jamono bi fii ci diwaanu Thiès dañoo tasaaroo lool nag moo leen gënal ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo faree ci nguur gi. Li mu ñaan moo di ña nga xamante ni ñoom ñoo bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar gën a booloo ngir ñu mën a am victoire ci élection présidentielle ñu jëm. Ñu teewlu ko moom Aliou Sall.
Li ma wax mooy élection yi ñu weesu bokk na ci sunuy jàngat ne li ñu boolewul woon sunu doole moo ñu waraloon lu bari fii ci Thiès ak sax ci réew mi. Waaye nag dafa mel ni li amoon contraire bi moo am léegi, ndax gis nañ Thiès moom opposition bi dafa tasaaroo, ndax biir Thiès rek am na lu mot juróomi candidat à la présidentielle. Kon nag tasaaroo boobu moom nekk ci opposition bi, dañuy ñaan Yàlla mu gën a tar rek, waaye juboo ji nekk di am ci pouvoir bi ñuy ñaan Yàlla mu gën a dëgër. Loolu jox nañu espoir ne incha Allah fii mën nañ ko reconquérir.
Bokar Samba Dieye bokk ci commerçant yi nga xamante ni dañuy dugal ceeb ci diwaanum Sénégal. Moom nag ay avocat am li ñu xam le moo di ay atan yi dafa am ay jafe-jafe, maanaam xaalis boo xam ne daf koy topp ab banque. Loolu nag moo waral yoon jaaraat ci suuf daal di koy attuwaat. Mu nekk nag dogal boo xamante ni ñoom ànd ñu ci. Avocat mi jënoon nañu ak taskatu xabaar yi leeral mbir mi lu mu demee. Li ñu bëgg rek moo di seen client daal di jot la nga xamante ni moom moo di koppar gamuy topp banque boobee. Ñu déglu ay avocat am.
2008 ba léegi, décision bu ñu génnee, Bocar Samba Dièye moo am dëgg ci CBAO. Tout récemment la ñu dugg ci biir néeg Génnee benn décision boo xam ne nee nañ sebe dëgg yi Bocar Samba Dièye amoon kase nañ ko, mais ba léegi bay wax ak yow ni décision bi génnagul. Ñemewuñu ko génnee parce que xamuñu lu ñu fay wax, parce que li leer ba leer mooy CBAO moo amee Bocar Samba Dièye xaalis. Kayit yi loolu la wax. Waa juge bu bëgg a taxaw ne loolu noonu amul, fan nga koy wékk? Donc dugg nañ ci nekk def la ñuy def, bëgg a casser décision bi. Loolu nag duñ ko nangu, parce que nee nañ jugé nañ ko, Bocar Samba Dièye newu fa woon, à def par défaut lañ ko jugé. Ay tappale yoo xam ne ñun mënuñu koo nangu, parce que Bocar Samba Dièye am na ñetti cabinet d'avocat yoo xam ne daanaka ñëpp a ngi liggéey ci dossier bi. Comme bokk mbirum bor bi, CBAO moo amee Bocar Samba Dièye xaalis, loolu frankulaay na, loolu dépassé nañ ko.
Sénégal, bu ñu moytuwul fa ñuy jëm, njëgu mburu dina fi yokku, ndax nag ñiy liggéey ci wàllum boulangerie, li ñu xam ne moo di rek facture bi ñuy fay dafa seer. Looloo waral nag ñoom itam ñu nar koo yokk. Ci boobu jamono, ñenn ci Sénégalais yi jënd mburu, ñoom itam àddu nañ ci li ñu xam ne rek moo di ñi ñiy liggéey ci boulangerie bi, bu ñu demee ba ko yokku rek, nañu daal di waxtaan ak waa Senelec, ndax itam ñoom ñoo jotee. Waaye itam ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo jënd guddeeg bëccëg mburu, seen yoon nekk ci. Li ñuy ñaan rek moo di ñu bàyyi xel bu baax a baax askan wi nga xamante ni guddeeg bëccëg seen lépp moo di jënd mburu. Ñu déglu ñeen ki askanu Sénégal.
Mais man, le problème bi may posé wu mooy dama gis ne boulanger yi, ñoom seen problème courant dafa cher, dañuy yokk mburu bi. Léegi yokk mburu bi, ça veut dire que ñoom si population bi rek la ñu mun a régler seen problème. Ñoom amuñu beneen alternative fu ñu war a jaar pour gérer loolu, mais faw population bi subir les pots cassés daal. Ah, ba kañ? Population boo xoolee jaayul courant, ñun dañuy consommer rek. De ce fait que ñoom mi nga xamante ne Senelec mi nga xamante ne moo gérer affaire courant bi, su chéré, nañu dem traité ak Senelec loolu.
Jàppale doomu aadama yi, xool ne xam ne li ma la wax rek, dëkk bi nit ñi sonn nañu, mënuñoo yuuxu, mënuñoo daw. Gor ñi ci bari, li ma lay wax rek, kaasu café bii ngay gis muy daw Sénégal, ñàkk am loo jëndee mburu moo ko waral, ndax café Touba gi xett dina doomu aadama yëpp ak Nescafé bi. Waaye buñ ko yokkee nag, suñu maas gi dina am ñu mu metti ci ñoom de. Billaay wallaay, dina am ñu mu metti ci ñoom, ndax lu ñu am mburoo ñu ko gënal. Man mën naa koo añee, mën naa koo reere, mën naa ko ndékkee. Mburu dafa baax ci réew mi de. Bi sunu papa moo daan liggéey ci four bi, moo tax ñun ñëpp ñu bëgg mburu. Ba léegi nii dama koy poñ sa sax, bu desee ni bëgguma ko sànni, dama koy jël def sama soow ak sama kii, daal di poñ sa lekk, ndax bëgg mburu.
Mbégte ak kontaan la ñuy am saa su nekk rek ci ànd bi ak ñoon ci li nga xamante ni moo gën a fës ci bis bi. Di leen jaajëfal fu waay toll, di leen ñaanal ñu yendu jàmm ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.